Ki nga xamante ni mooy Adji Mass, maa ngi gis ci commentaire yi am ñu naan elle est libre. Amaguma si lu leer parce que dama dugg live rek ngeen wax loolu, mais mën na am ñu jékki-jékki libéré ko par convocation, on sait jamais. Xamaguma lu xew. Xam nga nit mën na wuy ji, ñu jékki-jékki def la garde à vue, ñu jékki-jékki procureur ne bàyyi leen ko mu dem ba lundi mu ñëwaat mu wuyu. Xamaguma nag, xamaguma, wax dëgg fa Yàlla leeraguma. Dama ni am na ñu naan elle est libre parce que ñu ngi naan def na statut. Statut bu dee TikTok la, compte TikTok bi ñaari nit mën na ko yor wala ñett. Bu dee foofu ngeen sukkandiku pour ne elle est libre, keneen mën na dugal. Bu dee WhatsApp bi ne mën na bàyyi téléphone am kër ga, am ku ko jege jël téléphone am dugal statut. Mais xam naa fee ñu ko woo di cyber sécurité, sûreté urbain, bu dee woo nañ ko tey mu libre tey, sëriñam baax na de. Waaw, bu dee woo nañ ko si ngoon si mu wuy ji, ñu bind si réseau yi ne jàpp nañ ko, ña bàyyiwaat nañ ko, sëriñam baax na. Parce que am na ñu ñu woon depuis keroog, bàyyiwuñ leen de. Benn ci gaynde Macky, jigéen la, ay beeka la yor. Procureur daf ko toppee ni dafa toog si réseaux sociaux mu saaga, loolu la procureur wax. Ñu jàpp ko, yóbbu ko camp pénal, jugé nañ ko, nee nañ dañ ko war a tëj 6 mois. Verdict bi, bu ma juumul, la 20 la war a génn. Ay ñoom xawma làmmiñu daaroog xawma lan, ay nitu Pastef lañu. Si TikTok bi la ñu toog, ñoom it def vidéo daa dina mars keroog bi ku fa dem xawma sa sëyu ndey tas ak kenn xamut. Procureur woo na leen, téye nañ leen depuis am na 2 semaines, génn gunu. Adji Mass it bu dee dafa toog si TikTok bi mu saaga, procureur gis loolu, bu ko woowee mu dem ba wuy mu ne ko demal ñibbi, sëriñam dina baax lool. Xamaguma nag, leeraguma de, génn na wala génnul. Yàlla na ko Yàlla dimbali mu génn. Te goma de, bu dee génn na, Yàlla na ko Yàlla dimbali mu génn. Yéenewuma ko nañ ko téye, mais nee naa leen liste bi dafa long. Attention, keroog ba may toog fii di live, lii laa waxoon, may la ma tuuti. Lii laa waxoon keroog, lii. Nampal sama jigéen bu moytuwul Adji Mass moom dinañ ko woo lundi moom. Nampal nañ ko léegi. Ah, nampal ki ma ko nampal du ma la nëbb. Bëgguma wax après, xam nga rek mu ngi seetaan live bi. Bu dee ba ngeen dégg dëgg.
Baax na.
Procureur.
Cat baaxul.
Ci lay fanaan du matin au soir, dafa am jot léegi.
Cat baaxul, cat baaxul.
Kaawu Maam Ndiaye ak ñoom mama bi, ñoom autorité yi ñu ngi koy suivre de près.
Cat baaxul, nekkatuñu nguuru Macky Sall.
Adji Mass moom baye boo nga dem si sëriñ, sunu sëriñ bu mag ba, mu defal ñaan fi ak suba. Ah, di ngeen ne Kali waxoon na ko de, bu moytul lundi buñ ko wowul dinañ ko woo mardi de.
Dañ leen di yow tamit.
Ah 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 ay.
Baax na, baax na. Man duma may sénégalais lu ñu bëgg, ñu doomay say noonu lu ñu bëgg. Wax nañu ba tàgg. Téléphone du teg audio yi. Ah, dafa am nu suy génn.
Keroog 3 heures du matin ba 4 heures du matin laa tegoon lii, parce que dama doon live ba si kanam rek namp bi daal di wàcc, ma tëj sama micro, ñu nampal ma ba ma géex. Ñu dem attention, les Adji Mass, les Mame Ndiaye Savon, les mamans vulgaires ak les yaayu Mame Ndiaye Savon, tous dans le dossier. Yaayu Mame Ndiaye Savon, baye boo nga déconnecté sa TikTok, xaw ma miis nga tudd. Camp pénal gee am na maire màggeti fa nekk. Attention, yoon xamul maire nga, yaay nga wala leneen de. Mame Ndiaye Savon, baye boo nga def attention de. Lu tee ay Farba Ngom yi bàyyiwu la de. Lu tee Ndella Madior Diouf bàyyiwu la de. Bu ngeen yaakaaree ne ay nit ñu ngi leen di topp patati patata, procureur bu bëggee dal seen kaw day xool seen followers yi. Procureur yoonam nekkul ci followers. Seen xuloo ñett bal yeeg andil andil yaa ma wax ak attention. Seen dossier la gars yi jël teg ko ci table bi di leen lire benn par benn. Balaa may ñëw si yenn audio yi, Adji Mass moom newoon na sëriñam dafa baax. Xëy na bu dee bàyyi nañ ko, parce que dégg naa am na ñuy commentaire naan libéré nañ ko, je sais pas. Coow li dafa yàgg.
Chaque 6 mois rek am Maam Ndiaye andil Fanta Mboup, yóbbul Adji Mass, andil Mama Vulgaire, Nogay Kara ñëw toog, Zal Mbaye. Finalement da ngeen mujj soof Sénégalais yi. Sincèrement parler, Sénégalais yi dañ leen doon support parce que da ngeen jubloon ci liggéey, di liggéey. Yenn jigéen ñi nga xamante ni woon daanuñu woon liggéey, daa di référencé aussi yéen di liggéey. TikTok bi commencé, ñëpp di liggéey. Foo tourné, kii ngi jaay diw, kii ngi jaay gerte, kii ngi jaay lii. Mais da ngeen dem ba ci biir commencé si boole lu si bokkut, mooy dofange gi, wax ju bëri ji, mbelelelelele bi. Réew mi day yëngu. Eh, attention, réew mi lu koy yëngal, étudiants yi jàng ba am seeni thèse. Bu réew mi naroon yëngu, ñoo nar a yëngal réew mi, mais du yéen. Trop nag, c'est trop. Traumatisé ngeen nit ñi, soof ngeen nit ñi, te seen ànd bi du ànd bu dëggu. Ku ne day wut intérêt. Ànduk caga la. Adji Mass waxoon na ko te dinaa si ñëw. Ànduk caga ngeen di ànd, da ngeen di lekkante comme ay béy. Ku si nekk yéenewul keneen ki jàmm, yéenewul keneen ki salaam. Gisoon nañ fi ay Maam Njaay jote naag ay këca Thiès, Mami Kobara yàqante asib, sa ndey sa baay, sa ndey sa baay. Après jéem nañu reetaanante waat. Non, gis nga, ànd bu dëggu day durer des vingtaines d'années, cinquantaine d'années. Am na ñu may seetaan nii, xam nañu muy góor wala mu jigéen, depuis temps xale ba léegi ñooy ànd, musut ñaaw. Loolu mooy ànd bu dëggu. Waaye yéen, ànd bi ngeen di ànd, àndu cagala. Ku si nekk rek day xool intérêt. Kenn bëggul keneen ki dem, keneen ki du dem, te loolu du dëgg, du yoon. Mbir mi nag, keroog laa leen ko wax fii, ma ne leen autorités yi jël nañ ci seen matuwaay, parce que virgule ngeen ci biir Sénégal te fatt ngeen Sénégalais. Virgule ci biir Sénégal, du ngeen sax point virgule. Autorités yi nag dem nañ ba ci biir, xam ne lii buñ ko bàyyee fu mu jëm du baax. Bëgg nañu jël mbir mi au sérieux. Ku si nekk booy liggéey, taalal sa plateforme nga liggéey, mais ay nekk ay apprenti jeeg ak ay apprenti pati pata, loolu basta. Problème mu Nogay Kara ay Zal Mbaye, bu leen yeewut, xaw ma kañ ngeen di yeewu. Zal Mbaye lu ko yóbbu woon kaso ak Nogay Kara, yaakaar naa ni jarul ñu si ñëwaat, xam ngeen ko. Jéem a défendre benn nit, sama bopp moo ma la gënal, du bañ naa la. Fii ku ne am nga sa plateforme. Nit ku la tooñ, boo ko mënta plainte, taalal sa live nga jàkkaarloog moom. Mais du yow mi tuddee sa bopp jeeg wala sukk wala leneen, yaay ñëw di ko nekkal défense bi. Nekk leen nit, ngeen gëm seen bopp. Adji Mass nag, sûreté urbain woowoon na ko tey si ngoon ba tegoon ko loxo. Maa ngi nii di gis live nag, yeneen commentaire na bàyyi nañ ko. Wóoruguma, amaguma lu ma leer, mais bu dee bàyyi nañ ko, sëriñam baax na. Te ba léegi gëmuma nit bàyyi nañ ko. Xaw ma nag, Yàlla rek a xam, Yàlla moo xam ndax bàyyi nañ ko, mais amaguma si lu ma leer. Mën na tamit tey la àjjuma, parce que bu fa naree toog samedi ba dimanche si violon bi, mën na am ñu yërëm ko loolu, jox ko convocation ne ko lundi ñëwal. Bu ñëwee, ñu yóbbul ko procureur. Procureur nag mooy décider bu koy yóbbu camp pénal, bàyyi ko, yóbbu ko camp pénal, bu koy jox sursis wala libéré ko, ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite, je sais pas. Mais dama ne lu yóbbu Gaynde Macky kaso, yóbbu ñoom làmmiñu daaru kaso, loolu du yóbbu Adji Mass garde à vue ñu libéré Adji Mass, je pense pas, ci sama xalaat gu ndaw nag. Parce que Adji Mass lu mu def, gars yi dañoo ne dañuy tere ku saaga ci réseaux sociaux waa Sénégal foofu ci territoire sénégalais. Ñi ko def yépp wuy ji nañ. Miss yaayu Maam Ndiaye Savon, attention à toi, say saaga it mu ngi ci internet bi. Attention, procureur yaa ngi ci viseur am. Dama la koy wax ngay dégg, comme ni mu ko waxoon Adji Mass, ne ko attention Adji Mass. Miss, da nga toog ci réseaux sociaux nga dagg ay saaga, moytul, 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 moytul. Mag day def yëfu mag. Déggaat naa démb, xaw ma barki démb, taalaan nga live di wax moytul live yi, topp tool sa njaboot, dimbali sa bopp.
Léegi Adji Mass moom, Yàlla baax na. Dama bëggoon teg quelques audio rek parce que nee na sëriñam dafa baax. Xaaral ma xool, xaaral ma xool. Bu dee bàyyi nañ ko de, waxoon na ma ko de, nee na sëriñam de dafa baax moom. Xaaral ma xool, lii de la waxoon. Xaaral ma xool.
Yërëmoon barke Alxuraanu Karim ba naroon taxaw rafetal lépp, mais maman Guir dafa katt.
Attends, attends, ay ay.
Non, non, dafa ni ma.
Ay ay, boobu gros mot la.
Dafa méttee wax wax, dama ko yërëmoon barke Alxuraanu Karim ba naroon taxaw rafetal lépp, mais maman Guir dafa katt ndayam foofu.
Ay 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 ay, boobu gros mot la. Xaaral, beneen bi laa bëgg, xaaral.
Sa téléphone oh, kii moo koy réglé justice.
Oh, justice lan dem nañ.
Misé wu.
Story fan?
Mu jógee ci story bi, ma message ko, ma ne ko: yow maman, lii nga def pour lan? Yaa digganteeg Rosu pour mu jaxasoo amuñu.
Ay, fu muy ne sëriñ, fu muy ne sëñ Pape, nekkal di wax, ma déglu audio bu si suuf quoi. Nuyul gars yi, ma déglu audio boobu. Audio boobu moom gën a neex si yeneen yi. Yeneen yi moom ay bal daf see bëri quoi. Waaw, léegi nekkal di wax rek, après ma xool boobu rek. Ubbi sa micro, sëñ Pape, yaa ngi dégg. Waaw, bëgguma teg yeneen yi, yeneen yi dafa bëri ay bal. Waaw.
Man moom nee naa di nga dee reyaale ma, waaye amul benn problème. Comme yow bëggoo dee, yow dong sooy dee da nga ma bëgg a yóbbaale, amul benn problème. Man daal li ma ci wax mooy tey moom awma dooley wax ji, ndax maa ngi nii soog a yegg si Dubaay nii. Démb sama wax ju bari jooju yëpp maa ngi woon aéroportu Amsterdam, fa laa toogoon ràcc yéeg ci avion bi, et les avion bi tey dal, avion bi di fecc maa joolaa ci kaw air bi. Ñun foogoon nañ ni dañuy xëy rek ñu ne ñu avion ba mardi misima subhanallah, waaye Yàlla defal nañu sutura ba ñu wàcc. Xam naa ni moom jaar dem Dubaay moom jaar Europe dootuma ko defati, dinaa yàgg jël Istanbul. Bu dee montagne Europe yi moom nii la, amul benn problème. Léegi li xew, Kaliphone, keroog ba nga taalee sa nu mu tudd, taalee sa musique boobu di génnee nuus bi, nga expliqué nga ni Adji Mass dinañ ko woo altine. Man dama pare, Adji Mass woo ma téléphone. Bi ma Adji Mass woowee, ma ne ko Aji, mu ne ma xaw ma woon numéro bi sax. Mu ne ma mbaaye man la Adji Mass. Mu ne ma seen mbokk yëpp a ngi koy woo parce que Kaliphone waru woon a déclarer loolu ci kaw live bi ne Adji Mass dañ koo war a woo téléphone. Kale may ma tuuti ma naan jus d'orange, dama log benn mat leen nga wax Loo
Waaw. Yow fu mu ne nii yaa ngi tàqamti ko rek yow tamit. Ñu ngi Ñëwaat ci yow.
taxawal. Taxal, taxal, taxal. Taxal ma jàllale ko jus d'orange bi.
Waaw. Léegi tëjal sa micro, man ma teg li ma doon wër.
Mat leen laa log te mat leen Waaw.
Waaw, ok, comme da ngay jus d'orange ak jus ti tax bisimilah. Léegi Adji Mass, lii laa bëggoon, lii déglul fii.
Waaw.
Ma wax la ko tey, tey ngay xam may kan. Cheikh Abdoul Karim Mbacke laa léegi ñal kenn du ma wax.
Ah, Yàlla baax na.
Ma wax la ko tey.
Yàlla baax na, Yàlla na la Yàlla defal loolu.
Après dinañ ko waxtaanee, ma wax la fan laa ko teg.
Ay, lii laa doon wër. Ay, bàyyi leen di wóolu sëriñ yi, wóolu sa sëriñ naan Cheikh xaw ma lan, kenn du ma woo. Ay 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 ay, gis nga naafequ sénégalais, naafequ sénégalais ñu ngi naan non non, bu ko teg sutura sutura, parce que da ngeen dégg Adji Mass a ngi garde à vue, yéen ñëpp jël ngeen seeni yërmande sotti ko ko. Keroog yéen ñii dinaa noonoo yëpp yéen a doon saaga ndem ne Adji Mass mooy naafeq bi, moo jaxase mama ak Maam Ndiaye. Yéen ñëpp, pour vous dire, yéen bu nit du sukkandiku si yéen du def live am. Man li may def man la engagé. Li may def nii, ku si ne non non, demal nga jàpp seen TV wala nga jàpp TFM. Tey la guddi àjjuma, tey la, je sais pas. Keroog dama ni yéen ñëpp da ngeen doon saaga Adji Mass, di naan Adji Mass mooy matt ëf, moo jaxase Maam Ndiaye Savon ak mama, ñoom ñoo tëggaloon pièce mama, waaye mama ndeyam dafa liggéey. Mais comme tey dégg ngeen ñu naan garde à vue woo nañ ko loolu, yéen ñëpp ngeen summeekuwaat doxal yërmande naan police war si yoon am yoon, c'est-à-dire on vous comprend pas.
Yéen kenn xamul lu ngeen bëgg, toppkatu kaay. Yéen leen li mbaa jàmm. Man ma yor samay audio. Audio yi du dara, yaa rien, am na yu si garaaw, mais du ma ko teg. Ngeen toog fii di man te maa fay sama live. Ma ñëw si Ami Collé Dieng, en attendant ñëw si leneen, après sëñ Pape ñëw.
Kaliphone, may ma ma ñëw, may ma ma ñëw. Xam nga yónnee naa la benn audio sànq, ma ne la bul ko teg, comprendre nga? Donc li xew, man bi ma waxee ak Adji Mass, Adji Mass moo ma woo. Bi ma waxee ak Adji Mass, Adji Mass expliqué ma, ma ne ko: Adji Mass, yow lan ngay yëg ci laay fi bay saagante ndey? Mu ne ma: Mbaaya, dafa am compte boo xam ne ay xale yu góor dañ fa dugg di ma saaga. Ma ne ko: mais yow, même buñ lay saaga, jarul ngay yéeg. Mu ne ma: Mbaaya, damay yéeg pour setal sama der. Ma ne ko: da nga xam ñi lay saaga? Mu ne ma: déedéet, xaw ma ñi may saaga, defuñu sax seeni photo. Ma ne ko: yow looy tontoo photo compte yoo xam ne nii amuñu photo? Ma ne ko: yow, man maa ngi nii, chaque jour ñu saaga ma, waaye ñi may saaga, bu ma xoolee ne amuñu photo, du ma leen tontu. Man kuy saaga kay, boo amee photo kay ci lay génn, waaye ku amul photo kay, saaga ko kay, reyanteeg moom, loolu perte sa temps la. Ma ne ko nag, mu ne ma nag Kaliphone li mu wax moo tax sax ma kool la. Daf ma ne dañ may convoqué leen di sama mbokk yaa ngi may woo nangam ak nangam. Ma ne ko nag loolu war na tax nga bàyyi xel sa bopp, comme que convoqué guñ la, sa mbokk yi di la woo. Aji, bàyyil xel sa bopp, nga focus ci sa liggéey. Yow Yàlla may na la xéewal, may na la wërsëg, Yàlla may na la teraanga, Yàlla defal na la ku la gis bëgg la. Ngay toog ci internet bi di waxtaan ak nit ñi, nit ñi sopp la, ngay def say grimace, nit ñi di reetaan. Continuer ci loolu, bul dugg ci ay saaga ndey, bul dugg ci ay defante. Ma ne ko nag gis nga gouvernement bii caaxaanuñu. Soo gisee ni ñuy jàppee nit ñi di tëj, di jàpp nit ñi di tëj, xam nga lu ma ci tegal? Mu ne ma: Mbaye, amul benn problème, good night, sëriñ diw dina ma wallu. Nii de la ma ko waxee, ne ma sëriñam dina ko wallu, dara du xew. Ma ne ko: waa, amul benn problème. Man nag tey bi ma yëgee ñu ne dañ ko jàpp, am na ku ma laaj koo xam ne moom lu ma ci wax dëgg la. Mu ne ma: Mbaye, Adji Mass téye nañ ko. Moom dafa dem ba foofu, mu ne dafa am benn xale bu góor bu mu saaganteel, xale bu góor bi moo ko plainte. Bi ko xale bu góor bi plainte, mu ñu ne dañ ko jël si. Biñ ko jël see, moom Adji Mass moo woote téléphone ne leen: ñëw naa, maa ngi fii ci police bi. Kooku daal di dem ba foofu. Gis nga audio bii ñuy wax naan Adji Mass libre, Adji Mass libre, Adji Mass libre, Adji Mass libreul. Adji Mass bi muy def audio bi booba mi ngi toog ak policier yi, jël audio bi def ko. Policier yi dañ koo laaj sax ne ko: ndax audio bi sànni woo ko ci internet bi? Mu ne déedéet. Kon audio bi tey mën na ko gën a indil problème. Adji Mass libreul. Adji Mass mi ngi ci loxo policier yi. Audio bii ñuy wax mu naan Cheikh Ahmed Cissé, Cheikh Ahmed Cissé, Adji Mass bi muy def loolu booba mi ngi toog ak policier yi. Bi mu defee audio yi ba pare ba dugal ko, parce que Adji Mass tamit, nañu waxante dëgg, Adji Mass dafa war a xalaat. Man léeg-léeg damay toog may jékki-jékki man di ndax Adji Mass dina xalaat. Adji Mass booy xool sax Mame Ndiaye Savon moo ko gën a muus, parce que Adji Mass tamit, nañ waxante dëgg, Mame Ndiaye dina reyante ci réseaux sociaux yi, Mame Ndiaye dina defante, Mame Ndiaye mosoo ko gis fu mu daggee saaga ndey. Man Adji Mass, premier jour bi ma ko njëkkee dégg ma saaga ndey, kali xaaral ma dugg ci mbaaj mi, Dubaay tamit sedd na seen hôtel yi, mais ma continuer, maa ngi kat-kat yi nii. Yaa ngi dégg Adji Mass, premier jour bi ma ko gisee mu toog live en direct, taal caméra wam di dagg saaga ndey, man dama tiit. Parce que munoo nekk Sénégal googu tamit, xam nga loolu Mame Ndiaye Savon du ko def. Mame Ndiaye Savon, lu ko nit ñi bañ bañ bañ, lu ko nit ñi mën a waxal ci lu ñaaw, kenn mënul génne fu Mame Ndiaye Savon di saaga ndey. Dina wax ay bal, dina wax ay wax yu rëy, waaye du dagg saaga ndey. Parce que saaga ndey sax dafa rafetul ci jigéen. Nga toog nit ñi di la gis ngay wane sa kanam di dagg saaga ndey, loolu rafetul ci jigéen. Sëgam ñun góor ñi sax bu ñuy saaga dañuy làqatu ci caméra yi, waaye Adji Mass loolu moo ko indil problème bii. Saaga ndey yi ci boppam moo nekkul woon yoon. Léegi nag biñ ko yóbboo foofu ba yóbbu ko ci procureur ba, plainte boobu ko xale bu góor bi plainte, dafa amaat beneen plainte bu ko fa doon xaar.
Koo xam ne tamit beneen góor la, ñaari góor ñoo nekk ci ndoddu pelentu Adji Mass. Boole kook nag procureur ressaisiru, xaw ma ressaisiru, xaw ma lu mu def ci saaga yi ñuy saagante, xuloo bi ñuy xuloonte ci internet bi. Sénégal dafa ndaw, Sénégal du dëkk bu mag. Sénégal 79 millions habitants la, 18 millions yi la ñu registré. 79 millions habitants la, 18 millions yi la ñu registré, 51 millions yëpp amuñu kayit. Population bi bariwuñu. Donc tey population boo xam ne bariwuñu, dëkk bi tuuti, loo fay def day gaaw a siiw. TikTok bii tey Kaliphone, 26 000 personnes ñoo nekk ci kaw baar bi. Xam nga lan mooy 26 000 personnes? Ñaata yooni Bercy? Lu mat presque 20 fois saalu Bercy, 20 fois Grand Théâtre ñoo toog nii di seetaan. Est-ce que xam nga ndax président ngi seetaan? Xam nga ndax kilifa diine yaa ngi seetaan? Xam nga ndax procureur ngi seetaan? Dangaa xam kan moo lay seetaan. 26 000 personnes yi, da nga mën a muus ba xam kii kan la, kii kan la. Mais boo toogee ñu lay seetaan ak ñoom seen TikTok yi ni muy amee view, ngay dagg ay saaga ndey, nekk ci dëkk boo xam ne bu mel ni Sénégal, da ngay indi sa bopp problème. Xanaa ñi nga xam ne nekkuñ, ñu ngi bitim réew sax, ñooñu mën nañoo am problème ci saaga yi ñuy saaga. Asamala yow mi nga xam ne yaa ngi Sénégal, da ngay neex a jëflanteel. Lii laa ko wax, ma yeddee ko ko, yedd naa ko sax ba ne ko: "Aji, yow Yàlla dalaa teral, yaa ngi dem defi sa chirurgie ba yor sa yaram bu rafet bii, foo génn jaagar jaagare, sañse mel ni vëy day indo ba jonga ma bay bëgg a dee, génn ñi ñi jàkkaarloog yow, ngay toog di waxtaan, say suuri reeta rafet, sa kanam rafet, sa lépp rafet. Day am ñoo xam ne duñ la ko yéene, dañ lay iñaane, yéene la lu bon. Donc nag nit doo saraxe sa bopp. Gis nga nit, damay wax toujours wax boo xam ne dafa am importance. Nit boo amee ay noon doo saraxe sa bopp. Nit boo amee ay noon doo saraxe sa bopp. Saraxe sa bopp mooy di jëf loo xam ne say noon dañuy am ci yow occasion. Saraxe sa bopp mooy di dem foo xam ne say noon mën nañ laa téye, toroxal la. Saraxe sa bopp mooy def loo xam ne, parce que nit bu lay wut jéem-jéem jotu la, day seet fa mu gën a jege mu jaare fa. Donc tey problème boobu tey Adji Mass tey lu ko dal nag, dama Yàlla baal te jéggal ma, ñàkk xalaatam ak ñàkk boppam, loolu tamit ci la. Chirurgie bi nag wax naa ko, ma ne ko moytul kaso, parce que dangaa def chirurgie te wéruloo. Adji Mass tey heure bi waru woon a génn. Gis nga chirurgie boo ko defee, dangaa war a toog 1 an ba 2 ans pour sa yaram recouvrer. Américain yi du ñu def chirurgie rek xëy génn nekk ci mbedd meeg jaagar jaagare, parce que chirurgie yàpp bu ñuy dugal ci sa yaram, da nga war a toog ba yàpp bi collaboranteeg yàpp bu bees ba mu fekkante. Waaye tey buñ jëlee Adji Mass dugal ko ci kaso bii ak tàngaay bii, mën na ko indil problème sax. Mais aji tamit nañ waxante dëgg, nañ waxante dëgg. Coow li, coow li lépp lépp lépp, lii yëpp waxoon nga ko, ñun ñi ñëpp wax nañu ba dagg, waaye moo nangu te dégg. Boo waxee mu ne sëriñ nangam dina ma dimbali, dina ma nangam. Ah, problème baa ngi. Waaye daal audio boobu ngeen di dégg naan aji génn na, aji xëy na bu demee lundi dinañ ko bàyyi, te Yàlla na dem lundi ñu bàyyi ko. Waaye jamono bii moom gaw ma ne aji génn na de. Te li ma am man, li ma leer naññ man fii ma tëdd ci Dubaay gii, lii ñu ma fi nampal, aji génnagul. Aji ñu ngi koy lemal ay yére yu muy war a sol vendredi, samedi ak dimanche. Waaw, xëy na bu yëre lundi bi moom du ko sol, waaye vendredi, samedi, dimanche dina ko sol incha Allah. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Ok, léegi maa ngi lay jaajëfal sëñ Pape. Gars yi, bu ngeen mënee tapoter live bi, ngeen tapoter ko, ñu àggali kaa bi. Audio Adji Mass yi maa ngi siy ñëwaat léegi, faaw ma teg, parce que nee nañ ñoom seen ànd bi àndub caga la, pour sénégalais yi di dee ndax ñoom, di sonn ndax ñoom, pour ngeen xam ne ñi jaratul ngeen di sonn si ñoom. Ñoo ko wax, ñu ne ànd caga la ñuy ànd, ànd
Kali, Kali, ñaan naa Kali, Kali, ñaan naa la foofu.
Xaaral tuuti, xaaral tuuti.
Kali, ñaan naa la, bul teg audio yi please, ngir Yàlla, dama la ñaan.
Pop, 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 pop. Dafa am loo xam ne dañ koy jar. Man lépp luy yàq du ma ko def, man luy yàq du ma ko def. Mais faaw tamit bu ñu eggee benn stade, ku ne jël say responsabilité, ñu bañ jàppee sénégalais yi di leen di foowee, yenn sénégalais yi di xuloo ndax ñoom, yenn sénégalais yi di xeex ndax ñoom, te nee nañu ànd bi ñuy ànd àndu cagala, bëggante wuñu, duñu ay xarit. Tout ça je vais vous montrer. Ku si nekk tamit après nga jël say responsabilité. Lu golo xam boote doomam. Balaa foofu